Mais Sénégal dafa naqari. Li war a suukar Sénégal ba mu neex mu ngi suñuy loxo, ñun ndaw ñi. Dëgg la, tukki tekki mën na nekk, waaye toog fi tekki fi aussi mën na nekk. Sama gaay, gaal gi du solution comme ni ko Seydina Ousmane di waxe. Nañu toog ci réew mi, ñu liggéey réew mi, ndax li war a liggéey réew mi, ñun ndaw ñi ñoo ko war a def. Te suñ réew mi di Sénégal, buñ ko liggéeyul, keneen du jóge feneen ñëw di ñu ko liggéeyal. Boo leen seetloo, réew yi nga xam ne ñoo gën a développé ci àdduna bi, ay at ci ginnaaw doonul woon dara, kenn xamu leen woon. Mais lan moo leen may li nu am tey? Tëju, nangoo liggéey, nangoo sonn, bañ a yàq, ba tey yi ñu leen di dégg fu nekk ci àdduna bi. Maa ngi jaale waa Mbuur ñi nga xam ne ñàkk nañ seen ay doom ci géej gi, di leen ñaanal Yàlla mu xaare leen aljana. Mais jàllale benn message pour sunu waajur yi: nañu bàyyi pression bu métti bi ñuy teg ndaw yi ci biir kër yi. Xoolal doomu diw ci, am na kër, am na oto, takk na jabar, yóbbu na yaayam màgg, te yow mënoo am dara, yaa ñàkk jom, defal ni sa moroom yi nga dugg ci gaal yi. Te boo seetloo, ñi koy def seen doom yi dañuy am ay natt yu am doole yoo xam ne dañ ko bokk, mais mësul xalaat woo ndaw loolu noonu ci bi muy sonn na ko: "Dama la bëggoon jox sama natt bii nga investir si liggéey ngir nga mën a tekki." Duñ ko mës a def. Waaye buñ gisee seen benn moroomu jigéen bu doomam jaar ci gaal yi ñëw am xaalis, day leen jaral teggi natt boobu jox ko seen doom bi ngir mu tukki. Boobu jël def loolu, jaar ci gaal yi, risqué dee. Bu ndaw yi faatoo aussi, nga gisaat ci famille bi ñoo xam ne ñu ngi ak lu dul jeex te mosul xalaat pour dimbale ko, mosul xalaat pour yëkkati benn 500 000 jox ko ko pour mu investir. Bu faatoo, ñuy jënd nag, jënd xar, lu nekk ñu jënd ko. Te amaana loolu boo ko defaloon avant, du jaar ci ay gaal bay faatu. Sénégal ngay gis ndaw luy taxale yorul dara, seen famille di ko sonal, takkal jabar, takkal jabar. Ndax lan? Gis nañ ay moromam di ko def, ñuy wujje ci loolu, bu ko ci forcé. Su taxawee ne man yoruma, 2 jours 3 mën nañ la génneel 2 wala 3 millions ci ay natt, tegal la ci taabal ji na la takkal. Lii dina mën a xew-xew mi. Te loolu boo ko joxoon mu liggéey fii ak déwén, mën na am lu ko ëpp, fay la sa bor, takk si jabar, def leneen ak leneen, mais duñ ko def. Kon ndawi Sénégal, ngalawaay yeewu leen, ngalawaay gëm leen seen bopp, ngalawaay xam leen ne seen avenir nekkul ci ndox mii. Sénégal dina neexi, barke Alxuraanul Karim, ci kaw ñu gëm ko, nangoo liggéey. Buñ xeeb dara, jaayal koko, jaayal banaana, jaayal café Touba, sawaay liggéeyal rek, bañ a yàq. Ndax sama yaay daf may wax ne kuy liggéey ni mbaam di yàqee ni golo, da ngay torox comme xaj rek. Te ndaw yu bari fii, li ñu sonal mooy yàqu gu bari ak fo mu bari. Gaay yi, nañu focus ci sunu avenir, nañu focus ci Sénégal. Gaal yi du solution. Kon gaay yi, na la ko jaral, na ma ko jaral, nan toog ci réew mi, liggéey réew mi. Jaa ngeen jëf.
Àdduna mën na tas yaakaar yow. Li ku ñu ko waxoon.